Dembélé, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu delloo ziar.
Yaa ngi jàpp?
Alhamdulilah.
Tawfeex.
Tawfeex, sant Yàlla.
Ah, tey ñu gis ki nga xamante ne mooy Pokola ak Gackou 2. Gackou 2 ñu war a jëflante tey.
Mais non, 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 non.
Pokola ak Gackou 2.
Waaw.
Ñu war a jëflante tey ci arène nationale.
Waaw.
Tey bii combat nan nga ko gisee?
Waaw, combat ñaari xale la. Gackou 2 moo jiitu Pokola ci làmb. Moo ko ëpp expérience. Nekk champion bi nga xamante ne bëri na catégorie mbër bu nekk si kiyom bi, gabarit bu nekk si catégorie am. Nekk ku mën a bëree. Gackou 2 mën naa wax ni lu ko ñoom Balla Gaye de rawee ci làmb ji bëriwul, yàggul. Mu nekk ñu tàggat ko si écurie bu baax, école de lutte Balla Gaye, ñu jàngal ko bëree, mu di ko pratiquer boobu ba léegi. Gackou 2 musul bëree nga am déception ci moom. Dee daan avec la manière wala nga daan ko fekk ne joxe na avec la manière. Non, champion bi nga xamante ne bu dul gabarit bi mu am ak jàppale bi mu manqué, dëgg nañ ko feneen. Mu ngi dajee ki nga xamante ni sëtu mbër la. Pokola sëtu Falaye Balde la, nekk jarbaatu Ama Baldé ak Jules Balde. Maanaam mun nañ wax ni xaalisu làmb lañ ko ngéntee. Mu gis lépp, xam lépp. Mun naa wax ni amuñu métier, làmb rek lañ xam. Mooy wane ni lépp lu ñu war a def ci làmb xam nañ ko. Mu nekk mbër bu am sañ-sañ, mu nekk mbër mun a bëre, mbër mun a encaisser coup, mbër mun a dóoree. Donc mbër bu am avenir la.
Tey Pokola yan stratégie la mën a teg pour génn si làmb tey jii?
Pour man, stratégie bu ma gën a gis, boo gisee mbërekat bu la jiitu ci làmb, ëpp la expérience, bu arbitre sifflé da nga koy agressé, agressé ko ba mu sonn, nga doog ko bëreeloo. Mais boo bàyyee Gackou 2 mu aborder combat bi avec lucidité, avec xel bu dal, mënoo ko daan. Sinon boo koy daan dina jafe. Na ko agressé parce que bërekat la, mu indil ko xeexu bandi bu tar. Bu ko jàppee après da koy wàcc wàññi. Bu wàññee ko rek mun nga ko jàpp daan ko daan bu yomb. Mais ñoo affronté ko nii, jàpp ni yaa ko féete xale, yaa ko daq bëre, da ngay nax sa bopp.
Kon bu la déggee, Pokola dafa war a ànd ak dal.
Pokola war na am lucidité, mais dafa war a agressé Gackou 2. Agressé mooy nga bañ ko calculer, nga bañ a bàyyi sa xel lu mu mënee si bëre, lu mu tëree di si bëre. Da ngay ñëw indil ko xeex bu tar, agressé ko, mun nga tere ko fu muy xalaatee, nga fale tere ko lu muy déroulé stratégie am. Bu ko defee mu ànd si xelam, mun na ko daan.
Combat bu ñu ko bëree si axe ka la arrangé si axe?
Gackou 2 si axe, si biir géew bi yëpp arrangé na ko, parce que mbër bu endurant la. Xam nga axe kan la gën a arrangé wul? Ki nga xamante ni day bëre ci axe, boo ko jekkoo mu génn. Mais Gackou 2 du xalaat loolu. Pokola pour man dafa war a bëre ak moom si axe bi. Loolu dina permettre booy bi Gackou 2 mu bañ a fixé. Bu fixé rek di nga mën a pour mu bouger la ko day métti. Non, combat ndaw bu dee la.
Combat bu yàggee avantage ko la?
Combat bu yàggee avantage Gackou 2 la, parce que Pokola day mel ni Ama Baldé, mbër la bi nga xamante ne day ñëw imposer boppam.
Bëgg laa
Kuy ñëw di imposer, lamb ji jeex. Bu lamb ji yàggee rek day perte ay repère am, parce que dafay yaakaar ni lu ma indi yëpp munul joxe tey, mun na am lu mu wàññi ci moom. Moo tax bu arbitre sifflé, buñ jëflantee 5 premières minutes yi, lu mu bëgg su ko amee rek mun na am ndam dem.
Kon mun nañ xaar combat bu spécial?
Ah.
Kon mun nañ xaar combat bu spécial?
Mais combat bi spécial lay doon par la force. Loolu moo tax sax ñu def ko grand combat. Ñaari xale yi vraiment bokk nañ ñi nga xamante ne duñu dañuy satisfaire amateurs yi. Seen combat bu ñëwee, amateurs yi dañuy daal di kontaan ci ñoom.
Mobilisation bi nga fi gis tey, ndax xaaroon nga ko?
Mooy wane ni ñaari xale yi, promoteur déjà journée bu mu tëgg journée bu neex la. Jël na ay boy am mbooloo. À part les grands combats, le grand combat, ñoom Petit Lo, ñoom Jackson numéro 2, ay mbëri gox la ñu. Ay ku mel ni ñoom Ñambaalo, ñoom Caatu Piol, dañuy représenté seeni gox. Donc tey félicitations au promoteur, parce que am na mbëri am 50 millions du ñu def lii. Booy li ñu ko defee tey mooy wane ni làmb tuxu na, mu ngi si xale yi.
Ñoom ñaari mbëri, ku si daan fan nga jëm?
Mais ku si daan Da ngay continuer sa progression. Avant, combat yi dañ ko doon tuddee combat de déclenchement, maanaam ku fi génn rek da ngay changer de palier, da ngay jógee fii dugg si beneen palier ci kaw. Loolu mooy wane ni ku fa daan mun nga dugg catégorie ñoom Gora Sock, ñoom Moussa Ndoye, ñoom Mama Lami, ñoom Double Moteur. Ku fi daan, wax dëgg Yàlla, war nga mën a dugg foofu.
Am na solo. Doo dem te du ma la laaj ci Modou Lo ak Ama Baldé ñu war a bëre le 5 novembre fii ci Arène nationale. Boobu lamb tamit coow li bëri na. En tant que journaliste, nan nga gisee li nga xamante ne mooy lamb jooju?
Man damaa bëgg combat bu am tension, mu doon tension positive, maanaam tension bi nga xamante ne dafay jaay l'événement. Day tax à part le monde de la lutte, tous les autres secteurs du Sénégal ñi xam ni lamb am na, ñii ñi dinañ ko bàyyi xel. Te une activité sportive bu ko Sénégal yëpp bàyyee xel, ça va vers le développement de ce sport là. Mais bu fekkente ni lamb day am, benn nit wala ñaar nit moo koy yéeg, ça veut dire que ce sport boobu noonu, ça ne polarise pas toutes les attentions. Donc combat bi bu amee lii, man kontaan naa ci. Je prie mu bañ a am ay violence, mu bañ a am ay agression. Dama bëgg combat bi mu continuer luy joxe une belle image à la lutte sénégalaise, te yaakaar naa ni noonu lay demee bu soobee Yàlla.
Ama Baldé, Modou Lo, ñoom ñaari mbër yi, lan lañ mën a xaar ci ñoom ci bés ba?
Mais combat bu neex déjà, derby la entre Parcelles ak ki nga xam ne moom mooy Pikine. Parcelles moo jur lamb Pikine, moo jur lamb Parcelles. Ñoom Modou Lo, ñoom Baboy, ñoom Khady Ngadiaga, ci kër Falaye Baldé lañ jàngee bëre, ngi dem mottali ko feneen ci mbapat yi. Donc combat bu neex la. Ama Baldé nekk doomu mbër, amul beneen métier lu dul lamb. Bi muy juddoo lamb la bëgg, lamb la pratiqué, xam na lamb, mun na ko, te mbër la, carrément mbër la. Modou Lo ëpp ko expérience, benn bu bis di ko jaaxal. Modou Lo, il a un mental d'acier. Modou Lo am na expérience de grand combat. Modou Lo benn combat du ko jaaxal, benn adversaire du ko jaaxal. Mais mu ngi dalee, mu ngi bëre ak xale yi. Entre xale yi ak mag, en général xale yi mooy en plus d'avantage. Bu fekkente ni xale boobu préparé na combat bi, fonk na ko, liggéey na ci, waaw.
Boobu làmb, lan lañ mën a xaar ci côté bëre ak ci côté xeex?
Bëre bu neex, parce que xam nga lu jafee ci làmb nga mooy attaquant dans un combat où il y a que des défensifs, des métti ku mel ni par exemple Modou Lo, Lac de Guiers wala yu mel noonu. Mais kii mbër attaquant la, deux attaquants wala un attaquant et un offensif et un défensif. Ñooñu bu ñu dajee lamb di dañuy jéem, dañuy teel a dajee, te bu ñu dajee bëre dina fa feeñ. Te bu fekkente ni bu arbitre sifflé dajewuñu coude à coude, xeex dina am, te dinañ daje, te buñ dajee bëre dina fa feeñ.
Ah, tey jii moo la doon laaj ñoom ñaar ku dàq xeex démbale, loolu lan nga may wax?
Dama seetaan combat Francis Ngannou ak Tyson Fury dëmb. Bu lamb si bu combat boxe bi jeexee, Tyson Fury ñu laaj ko, mu ne su ma dajeel sama adversaire bi, il est maladroit si ay dóoram, maanaam ay coups yam parfois du la dal, mais ay coups yu dur lay am. Ama Baldé noonu laa ko qualifié. Modou Lo ko dàq xeex, Modou Lo est plus adroit que Modou Lo, mais Ama Baldé, il frappe dur, il a une force de frappe. Te moytul ma mbër bi nga xamante ne dafa am force de frappe contre Malick Niang. Malick Niang door na ko ay coups yu bëri, mais Ama bi Modou Lo am Malick Niang bi mu encaissé coup Ama dafa kawoo. Donc loolu aussi ça joue. Modou Lo est plus adroit, Modou Lo est un bon puncheur, mais Ama Baldé ñemee na encaissé coup, mais aussi ay coups yi il frappe très dur.
Dëgg la, mais ñu si bëri léeg-léeg dañuy naan Modou Lo moo dàq bëri Ama Baldé. Yooyu boo koy dégg, lan la lay def, ndax diñ ci ànd?
Waa, xam nga Modou wane na boppam, yàgg na ci làmb, moo jiitu Ama ci làmb. Il a fait plus de 15 ans de carrière. Ama deful loolu, mais man gëm naa ni Ama am na bëre bi, gëm naa ni Ama am na sañ-sañ. Kon ñaari bërekat la ñuy daje. Modou Lo mën na bëre, waaye Ama tamit am na bëre. Ñaari bërekat ñooy daje le 5 novembre.
Dëgg la, mais ñu si bëri nee nañ combat boobu noonu coow li bëri na ci côté violence. Tey jii ban message ngay lancé pour ñaari camp yi?
Man dama bëgg waa Pikine le 5 novembre ñu surprendre Sénégalais, surprendre agréablement amateurs yi. Si naka ñu ñëw supporter seen mbër.
Quel que soit le résultat, ñu bañ a indi coow. Quel que soit le résultat, ñu ñibbi ndànk dem seen kër. Ñu bett axlu làmb, ñu bett Sénégalais que les Pikinois, ils sont violents. Suñ ko defee, ils vont en sortir grand, parce que ñu bëri dañuy yaakaar ni Modou Lo ak ay supporters am bu ñëwee fii du neex. Loolu waa Pikine nañ ko def seen combat de vie. Les supporters de Ama Baldé ak ay Pikinois ak ay amateurs nañu ñëw bañ a indi benn violence, zéro violence, quel que soit le résultat, ñu may cadeau boobu amateurs yi ak Sénégalais yi.
Mais ci digg géew bi, ñu si bëri nee nañ bu amul sécurité, coow mun na faa am. Yow nan nga ko gisee?
Mais sécurité dina am, parce que y a de ces combats là dafay yee le CNG, dafay yee l'État, dafay yee les forces de sécurité. Ba tax na incha Allah Luc Nicolaï am na expérience ci làmb ji. On a vu tous les combats yi nga xamante ne ay combats à tension la, Luc Nicolaï géré na ko. Pour man lii, sécuriser le combat là, ce n'est rien pour le promoteur, ce n'est rien pour le CNG, ce n'est rien pour nos forces de l'ordre. Am nañ expérience ak jumtuwaay bi nga xamante ne buñ ko fi indee, lamb ji dinañ ko seetaan, du am benn violence, du am benn kata.
Fu may jeexale yow mooy VAR bi. VAR bi, nan nga ko gisee?
Di ko saluer, lu yàgg la, yàgg nañ ko bëgg, réclamer nañ ko ay at at. Docteur Alioune Sarr, président CNG bu fi newoon, dafa wax ni bañuma ñu indi VAR ci lamb ji, mais le Sénégal ne se limite pas à Dakar. Dama bëgg buñ koy appliquer à Dakar, ñu appliquer ko à Fongolimbi, ñu appliquer ko à Nyassia en Casamance. Loolu moo taxoon mu bañ. Mais arène nationale, c'est bien, ñu ngi koy appliquer parce que l'arène là am na ay jumtuwaay. Est-ce que dans les régions am na foofu? Yaakaar naa ni le CNG doit rencontrer les autorités de l'État, ñu jox leen ay jumtuwaay yi nga xamante ne fépp fu lamb war a am ci Sénégal, ñu yóbbu fa la VAR bi pour que ñu mën a sauver les combats, parce que parfois yenn décision de justice, d'arbitre yi, dañ ko war a trancher sur le sang, ku nekk dem sa yoon, waaw.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax.
Di la gën a di la di kontaan ci yow, di leen am di leen encourager ci liggéey bi. Ni ngeen koy defee noonu la, kenn moomu ko, liggéey bi rek moo am solo. Yal na la Yàlla jar na jàppale, incha Allah. Merci beaucoup.